Ziar di leen màggal, di leen wàcce seen wàccuwaay. Tey nag ñu ngi si biir Diamaguène Sicap Mbao. Fii mooy Tali Maam Jaara, Tali Maam Jaara ba ngeen dégg Sicap. Tey jii boo wàccee Fora, kalandoo ngay jël pour ñëw Sicap, mais boo ñëwee ba fii nii biir Tali Maam Jaara, da ngay waaw, da ngay jàpp sax nekkoo biir Dakar, donte Dakar nga ne. Tali bii ngeen di gis nii mooy Tali Maam Jaara. Tali bi lañ ko tuddee, ñu ngi ko defaroon si jamonoy Laay Wàdd. Lii de mooy tali, doo xam mbedd bu mag la, doo xam na la. Man daf may jox sax mbedd 30 yu Touba yi, daf may jox ni mel ni benn yoon bu ñu xaal bu doy waar la. Suñ ne maanaam dëkk bi nga xam ne biir capital la nekk, kon état bi la wala maire la wala kan la ak ku mu ci doon, war nañ see mën a taxaw ba ñu am tali. Tey fii nii waroon nañ dépassé sax ay problème mu tali ak genre yi, ba léegi mënoo fee gis canal bu baax. Kon maanaam askanu Diamaguène Sicap Mbao moom, ñoom gisuñu seen bopp, gëmuñu ndax sax biir Dakar lañ nekk. Kon mu luy doo waar, lu ñu war a taxaw seetlu, ñu jéem a xam faay bi fan la, ñu xool nu ñu koy réglé une bonne fois, ndax doomu Diamaguène Sicap Mbao dafa war a génn fii. Mais lii nii xas na si ñun. Tey jii da nga fiy am gan sax, bu ñëwee sax yow da ngay mujj a déplané, ndax lu mu lay wax mooy est-ce que Dakar nga nekk. Kon loolu noonu lu jar a xoolaat la. Nañ liggéey te bàyyi wax ji, nañ liggéey. Ñoo war a waxaat si leneen. Bu demee ba nga xam ne ab askan di yow biir Dakar di Diamaguène Sicap Mbao, mu dem ba oto mbalit boobu si sifflé, gars yi ñëpp ay yuuxandoo, ndax lan? Am nañ oto mbalit, am nañ oto mbalit. Kon maanaam dellu ginnaaw mënut a weesu loolu. Suñ naan Sénégal émergent, ñu ne Sénégal émergent, lii kenn ko wax kenn mu ngi nii. Yi lañ dëkk, yi lañ dëkkee, ñax, ndox, inondation. Bu nawet jotee moom ñun bokkatuñu, amatuñu fenn fuñ mën a dem. Booy génn da ngay xuus, booy dugg da ngay xuus. Muy li nga xam ni doo xam sax nan ngay accueillir say gan. Xew sax boo ko amee, amoo foo baas moom, wax dëgg xanaa nga baas si biir ndox mi. Muy lu doy waar, muy nekk loo xam ne mairie gis na ko, état gis na ko, kon la ñuy xaar pour saafara ko? Ba Diamaguène Sicap Mbao soo ba léegi, ren jii la ñu am loo xam ni sax moo xaw a dal xel, te gëm nañu sax defuñu ko ngir askan wi. Muy li ngeen commencé gis nii, fu ñu taxaw nii yëpp ndox la. Instant waxuñu luñ si namm, xamuñu ko, mais lu wër te wër daal mooy ñu ngi sëq, waaw, wala ñu ngi indi beneen mbalit di ko fi sotti. Kon tey jii il faut ñu defaat benn taxaw xool lan la. Gis nga tey oto mbalit baa ngi noonu di yuuxu. Tey Diamaguène Sicap Mbao bu ñu ko déggee dañuy kontaan. Fan yii la passé dégg nañ maire bi génn kontaan, ndax la ni nañ moo leeral Diamaguène Sicap Mbao si lampe solaire yi. Mu génn mu ne moo ko leeral quoi, moo leeral Diamaguène Sicap Mbao. Kon muy lu doy waar li nga xam ne bu maire demee ba taxaw leeral ab dëkk rek di si wax loo xam ne kenn.